أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baadu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Biir Sénégal, biti Sénégal, seen dongel Habibulaay Jaan mo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Ruq Kokke ñoo am mbégte ak kontaante ci conférence bi nga xam ne ñu ngi koy amal at mu jot si njiital Serigne Cheikh Gueye. Conférence boobu moo ñëwaat, ñu jàpp ko le 9 janvier. Ba tax na yëgle bi Serigne bi mu ngi oo kalifa yi yëpp ji, mu ngi jiital si yëgle bi kalifa yi ñuy tudd: Serigne Mountakha Mbacké ak rakkam ji Serigne Alhaji Fallou Mbacké nekkal ko fii si Njaareem, ak mboolem njabootu Serigne Touba, ak Serigne Habib Kanje imaamu ratib Maam Corno Kanje ak rakkam ji Baye Daara ak mboolem njabootu Maam Corno Kanje. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di yëgal bés bi ñu amal fii ci daara ji, ak Serigne Omar Tandia ak mboolem njabootu Serigne Omar Tandia, ak imam Muxtaar Diop kër gu mag. Sëriñ bi nee na mu ngi leen yëgal bés bi ñu amal fii, ak Serigne Ibrahima Fall kër Yéeli way mboolem njabootam ñëpp, wa Serigne Basirou Diang. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di yëgal bés bi, ak Serigne Abdoulahat Cissé, Serigne Abdoulahat Cissé wa jamiyati Nasiril Haqi ala tarbiyatil Qur'ani si njiital Serigne Omar Cissé wa Ibrahima Diang, ak mboolem sëñ daara yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir dëkk bi fii. Sëriñ bi nee na mu ngi leen yëgal bés bi ñu amal fii ci daara ju Ruq Kokke. Waaye itam sëriñ bi nee na mu ngi ko yëgal Serigne Mbaye Guèye ak waa dëkk bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak Mouhamadou Hafiz. Sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal bés bi, di ko yëgal waa daara ji, di ko yëgal jàngalekat alquran ak mboolem jàngalekat si biir Njaar ak fu ñu mëntu kaa nekk. Bëggoon nañu lim ñëpp waaye xalangu moo dajul suuf, loo tax sëriñ bi nee na nañ tuddi ñi ñu yóbbaale ñu si des. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala Sayyidil mursalin wal axirin nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa baxdu. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Man Marie Dem, président Ndey Daara Ruqu Koki, di wax ci baatu soxna Roqe Seck Daba Selli. Ngi woo di yëgal ndey daara yi ci dëkk bi yëpp, région de Diourbel bi yëpp, suñu président départemental di madame Kane, soxna Faat Bintu Mbay, ak képp kuy ndeyu daara ci dëkk bi rek maa ngi la ciy woo. Fépp fu ndey daara nekk maa ngi lay woo ci bis bi. Soxna Daba Mbacke ak waa daayira Maam Jaara yi ci dëkk bi yëpp maa ngi leen di woo. Waa cité ouvrière, soxna Khady Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, macha allah. Ku lim juum, fépp ndey daara nekk ci Diourbel rek maa ngi lay kii ci bés bi, maa ngi lay invité ci bis bi. Rawatina ñu war a taxaw mën a dooleel xale yi nga xam ne ren ñoo mokkal alxuraan, macha allah, di leen ci sargal, di leen ci neexal tamit. Maa ngi leen di woo tamit ci loolu ndax ñu gën a may xale yi doole, gën leen a yokk courage pour ñu gën a mokkal, gën a persévérer. Waa di ko yëgal gouverneur, di ko ci laajaale ndigal ndax mooy borom dëkk bi. Di woo monsieur le préfet, monsieur le maire Malick Fall, monsieur Khadim Gueye conseil départemental, di ci woo madame le ministre Fatou Diané, di woo monsieur Dame Diop, Pape Modou Fall ak monsieur Sayer Diop ak bépp doomu Diourbel bu fi nekk, ñu ngi lay woo ci bisu conférence bi. Di woo tamit Seydou Sow mi nga xam ne moom mooy waral lépp ndax monsieur l'inspecteur d'académie de Diourbel, ndax daara ji inspection moo ko ëmb. Ak képp ku doomu Njaareem rek ñu ngi lay woo ci suñu bis bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bëgg nañ ñëpp teew ci incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dimanche si suba 7 heures 8 heures danañ fi amal wàcceem alquran, kaamil alquran. Kaamil yooyu nag dañ koy yiite yéene woy faatu yëpp yi nekk biir Sénégal, biti Sénégal, yal na Yàlla yërëm leen, yokk leen leer. Waaye ànd ak yéene ko jullit yëpp fépp fuñ mën kaa nekk. Mbokk yi, xam ngeen ni réew mi temps yi dëgër na lool, mitti na lool, foo làmb mu dëgër, waaye lu nañ fay xew kaamil yooyu pour Yàlla def jàmm ci réew mi, dal ak tawfiix ak sutura. Buñ demee ba 9 heures ñu commencé dalal gan ñi foofu noonu nag, ba 11 heures dana am kilifa yoo xam ne danañ fi am kàddu ak yenn ci autorités yi, waaye ak ñenn ci kilifa yi.
Buñ demee ba nga xam ne ni 1 heure jot na nag, danañ fi amal benn conférence bu mag. Kan mooy def conférence bi? Waaye kiñ xam borom xam-xam bu leer ba, waaye waaju baax ji, borom kàddu gu fa saaga, muy lan? Serigne Khadim Ndiaye Rachid nekk fee ci Touba, borom xam-xam bu leer moo ñëw defal conférence bi incha allah bu 1 heure jotee. Buñ demee ba thème bi jeex incha allah, bu 2 heures jotee ñu julli. Buñ jullee ñu daal di xéewlu añ, ñaanal julli ñi yëpp jaamu, ñaanalante jaamu ba déen bañ fekkee ko jaamu. Léegi nii nag bis bi nag ñu ngi see woo julli ñi ñëpp rek, fu waaye mën kaa nekk biir Njaarim, biti Njaarim. Buñ añee ba pare ñu ñaanal ñëpp jaamu ba diwén bañ fekkee ko jaamu. Yàlla nañ ca fekke jaamu, ànd ak tal ak wér ak sutura. Képp ku ñëw ci bis bi rek, yàlla na ko Yàlla defal jaamu, defal ko xéwal, tawfiix, sutura, ànd ak fajukaay aajo. Yàlla na Yàlla solo ñu mbubu sutura si bis bi, waaye ci biir réew mi, biir Sénégal, waaye mbubu wér ak fajukaay aajo. Way jiitu yëpp Yàlla yërëm leen. Nii la bis bi demee. Buñ julee pare ñaanal nit ñi ba déen bañ fekke ko jaamu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.